Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bi zafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Alors Mohamed Mahi, d'accord, j'ai reçu le message. Xam naa après dinañ jokkoo, incha Allah. Mbokk yi, bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, ngeen wax ma ngir Yàlla ñu tàmbali, incha Allah. Ñu ngi nuyu mbokk yi nekk ci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydi.
Yaa Seydi, ñu ngi gis écran bi.
D'accord, macha Allah, marhaba. Bu fekkee mbokk yi nekk ci Facebook bi ak TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu yéen tamit. Xam naa nag cours bi, comme ni ma leen koy di waxee tout le temps, cours samedi bi ak dimanche bi ñuy def ci heure bi, mbokk yi ci plateforme bi ñoo leen ko may, du wut seen xàq yéen. Donc lu ngeen ci am rek ngeen gërëm, incha Allah. Yéen cours guddi gi ngeen moom. Alors tey dañuy commencer ci an-nawu salis, mooy troisième partie bi nga xamante ne ni mooy catégorie nit ñi nga xamante ne léeg-léeg mën nañu am ixtilaat. Te ñi waxoon ne dafa am ay catégorie, limoon nañ ñaari catégorie yi jiitu woon, joxe woon nañ ci ay exemple. Donc tey dañuy jël troisième catégorie bi. Alors troisième catégorie bi mooy man du'ifa xadisuhu an baadi shuyuuxi duna baad, ñi nga xamante ne nii dañuy wéradil seen xadis ci yenn sëriñ si walis ñeneen. Maanaam Cheikh Baye su jëlee xadis ci sëriñ Masamba, xadis bi wérul, waaye su dee dafa jël xadis ci sëriñ Mademba, xadis bi wér na. Voilà, loolu la ñuy jàng tey. C'est pas parce que diw sàngam mii ku fiable la que lépp lu mu riwaaya wala bépp xadis bu mu riwaaya ak fu mu ko mënti riwaaya rek, xadis bi xadis bu wér la. Loolu baax na jàngkat bi mu xam ko pour mu mën a comprendre naka lay jëflante ak xadis yi ak nan lay considérer xadis yi mu war a jël ak yi mu war a delloo ak kañ la war a jël xadis ak kañ la ko war a delloo. Souvent nga gis nit koo xamante ne moom dafay jàpp ne sagam nit sàngam nee nañu ko authentique la wala ku fiable la, lépp lu mu wax rek danga koy jël pour argent comptant. Xamuñu ne léeg-léeg nit ki mën na fiable te am na loo xamante ne bu ko waxee wax ji am problème. Amaana cosaanu problème bi duwul ci moom, duwul ci moom. Boo comprendre loolu, dina la wàññil un peu fanatisme ci léeg-léeg ni ngay considérer waxu nit ñi. Alors mu ne wa haza yandariju aydan fi maarifati man ixtalata, ay maarifatu qawmin hum siqaatun fi anfusihim, lakin xadisuhum an baadi shuyuuxi fihi dafun bi xilaafi xadisihim an baqiyati shuyuuxihim. Mu ne lii dafay dugg ci catégorie personnes yi nga xamante ne dañu am ixtilaat. Ixtilaat mooy comme problème de mémoire, problème de mémorisation wala te mooy ñi nga xamante ne ñoom ci seen jëmmi bopp ay nit ñu fiable lañu, waaye nag seen xadis jëlee ci yenn sëriñ si wala ci seen yenn sëriñ yi, xadis bi c'est pas fiable par rapport ak seen xadis bu ñu jëlee ci beneen sëriñ bu bokkut ak kooku. Lan mooy waral loolu? Lan mooy waral loolu? Bu fekkee yéen ñi nekk ci daara ji am nañu ko ci xam, mën ngeen ubbi seen micro. Lan mooy waral loolu? Par exemple ñu ne diw sàngam mi moom ci jëmmi boppam ku fiable la, waaye bu jëlee ci sëriñ diw xadis bi fiableul wala xadis bi authentiqueul, tandis que bu jëlee ci sëriñ diw moom xadis bi authentique na. Quelle est la cause?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydi.
Yaa Seydi, ziar naa la, na ngeen def?
Ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Baa yéen a ngi si jàmm?
Macha Allah, sant Yàlla, alhamdulilah.
En fait loolu noonu day fekk waa ji nekk waa ji moom kuy jël xadis bi nekk siqa. Moom déjà amul problème, siqa la. Par contre dépendant ci sëriñ bi muy jëlee xadis, sëriñ boobu noonu mun na am problème, comme par exemple sëriñ bu am ixtilaaf, fekk par exemple bu jëlee ci moom ginnaaw bu amee ixtilaaf, loolu mën na nekk cause bi.
D'accord.
En fait défaillance bi nekkatul ci moom, mais ci ku muy jëlee xadis bi lay doon, mais moom à la base siqa lay, siqa la.
D'accord, merci beaucoup. Donc problème bi li koy waral mooy défaillance bi jugeewul ci moom mi nga xamante ne moom mooy nettali wax ji benn, Waaye ci sëriñ bi nga xamante ne ci moom lay jëlee wax ji ci la nekk. Loolu benn cause la. Waaye am na beneen cause itam boo xamante ne défaillance bi mën na nekk ci moom. C'est-à-dire mën na nekk ne jamono bi muy jëlee ci sëriñ diw boobu fekk na il était très jeune, xàmmeewul woon, et pourtant jëlee na ci moom, wala il n'était pas trop concentré ci sujet boobu mu doon jëlee ci moom. Par contre jamono bi muy jël ci sëriñ diw moom fekk na mu xàmmee, ràññee ba maîtriser les choses. Donc bu nettalee xadis bu mu jëlee ci sëriñ diw, on considère que c'est pas très fiable. Par contre bu nettalee xadis yi mu jëlee ci yeneen sëriñ moom, on considère que c'est fiable. Exemple, ñu ne la voici une personne boo xamante ne jamono bi muy jàngee ci sëriñ diw xelam nekkul woon ci jàng, donc lu mu jàngaan daka daan fàtte. Kon xadis yi muy jëlee ci sëriñ yi mu jàngee ci moment boobu noonu, supposons sëriñ yooyu dafa jàngee ci ñoom entre 2000 ak 2002, donc xadis yi mu jëlee ci sëriñ bi mu jàngee ci moom diggante 2000 ak 2002 boobu wérul. Boobu dans ce cas de figure là défaillance bi ci moom la nekk. Par contre à partir de 2004 ñu ne la bépp sëriñ bu mu jàngee boobu fekk na xelam dellu si na ci jàng, il est engagé pour am xam-xam et tout. Donc xadis bu mu jàng wala xadis bu mu nettali wala xam-xam bu mu jàng ci jamono jooju noonu mën nañ ko considérer comme lu wér. Ça aussi c'est une des causes yu mën a waral lu mel noonu di am. Alors exemple bu mel noonu boo ko comprendre mën na nekk itamit ba ci yenn sëriñ yiy bind, maanaam tey jii wala yenn borom xam-xam yi, pour ne pas heurter. Tey jii nga gis benn borom xam-xam boo xamante ne mu ngi bind ci téere, mais fekk moment bi muy bind wàllu domaine xadis wala wàllu domaine science sàngam xamu ci woon lu bari. Supposons tey jii ñu am benn intellectuel ci Sénégal boo xamante ne moom spécialité jurisprudence la. Léegi muy bind ci wàllu jurisprudence, wax yóbbu ko ba muy dugg ci wàllu astronomie wala ci wàllu astrologie wala ci wàllu science technologie nucléaire, wala bu ci duggee mën na ci wax loo xamante ne ni c'est pas exact. Alors comme ñëpp dañ koo respecté, c'est quelqu'un de très kii ci wàllu xam-xamam, d'ici 100 ans ay taalibeem jël lu mu wax ñu jël ko pour argent comptant, même ci domaine boo xamante ne duwul domaine de prédilection am. Alors que xëy na diggante bi am na évolution, amélioré na connaissance am, su doon bindaat lim bindoon démb doonu ko waxee ni mu ko waxee woon nii, maanaam discours bi dina évoluer wala argumentation bi dina évoluer. C'est pourquoi aussi souvent booy jàng ci nit wala ngay déglu ci nit, dafay baax ngay xam moment yi nit ki di jaar ak chronologie des événements et chronologie des discours et chronologie des écrits. Lu ama am solo la. Da ngay dégg tey jii benn nit ku ne la sëriñ diw xam-xamam wala ay bindam c'est améliorable, nga bëgg ñi nga gis ñoo xam ne dañuy bëgg a yëkkati yowmal qiyaam ci kawam, pourquoi muy wax ne sëriñ diw xam-xamam c'est améliorable wala bindam c'est améliorable. Mais peut-être sëriñ diw bu doon dund wala borom xam-xam diw su doon dund ci 2024 bi, il y a certaines choses yoo xam ne du ko wax wala du ko bindaat ni mu ko bindee noonu, doon na ko bindee neneen, n'est-ce pas? Alors ñu ne la exemple bu mel noonu mooy exemple Ismail ibnu Ayyash al-Himsi, mu ngi décédé l'an 182 de l'hégire. Kooku mu ngi jëlee ci ku ñuy wax Moussa Ibnu Uqba, kooku jëlee ci ku ñuy wax Nafi, mu jëlee ci Abdullahi Ibnu Omar, mu ne yonentu bi nee na laa yaqra'u al-junubu wala al-xaaidu shay'an min al-Quran, maanaam jigéen buy gis règle wala jigéen buy gis mbërëk kooku warul jàng dara ci alquran. Xam nga xadis bi léeg-léeg nga dégg jigéen ñu bari dañ leen koy jàngal di leen ko wax, ñu jàpp ne yonentu bi moo ko wax, mais fi problème bi nekk mooy xadis bi duwul waxu yonentu, xadis bi duwul waxu yonentu. Léegi boo xàmmeewut lii nga xamante ne du waxu yonentu ak li nga xamante ne waxu yonentu la ak luñ ko askan te waruñ ko ko woon askan, mooy waral souvent nit ki di jël ay àtte yoo xamante ne ci diine di ko jëfandikoo ba pare bëgg cee teg xalaal ak xaraam wala sax bëgg cee génnee nit ci diine. Abu Xaatim nee na haza xataun innama huwa an ibni Omar qawluhu, maanaam wax ji waxu Abdullahi ibni Omar la waaye duwul waxu yonentu. Et by the way, am na benn jour am na kenn ku nekk fii ci daara ji doon naa wax ak moom ci façon problème yu mel nii, maanaam wax yi nga xamante ne nii ci cosaan waxu kenn la, Benn waay moo ko wax rek, ñu jël ko askan ko yonentu au fil des ans. Maanaam bu ngeen comprendre façon yu mel noonu ni mu bëree ci diine ji, pourcentage bu considérable la, loo xam ne ci cosaan waxu benn nit la woon rek. Benn waay moo ko joxe comme fatwa, wala benn waay moo ko xalaat wax ko, wala benn waay lañ laaj mu ne: "Ah, man de sama jàpp lii laa considéré ci wax ji." Au fil des ans ñu dem ba jël wax jooju noonu askan ko yonentu, ne yonentu moo ko wax. Ba tey jii mu nekk benn dogme boo xamante ni ku ko def dugg aljana, ku ko deful dem safara. Te li ma leen di wax ni ba ci wàllu xalaal ak xaram, nangam dagan na, nangam daganul, danga ko ciy fekk. Sujet bu sensible la nag, wax dëgg Yàlla, parce que yenn yi dem nañ ba dogmatiser ko ba nga xamante ne c'est intouchable, ça devient intouchable. Li wér te wóor mooy jigéen bu gis règle mën na jàng alxuraan, jigéen bu gis mbërëg mën na jàng alxuraan, amul fenn fu ko yonentu tere. Voilà. Ak yeneen sax yoo xamante ne tey jii dañ koy tere jigéen wala dañ koy tere góor wala dañ koy tere nangam, te fekk Yàlla xam na ni waxu benn waay la woon rek, waxu benn waay la woon rek, mos ta nekk waxu yonent. Donc Abu Xaatim nee na hada xatawun, lii wax ji njuumte la, maanaam askan ne yonentu bi moo ne laa yaqra'ul junubu wala alxaidu wala wal xaidu shay'an min alquran, ku gis règle wala ku gis mbërëk warul jàng dara ci alquran, mu ne loolu njuumte la. Li wér mooy wax ji waxu Ibnu Omar la, waxu Ibnu Omar, on sait que du diine, ça n'engage pas les musulmans. Voilà. Alors yaani anna Ismail ibn Ayyash wahima fiihi, maanaam lim ci jublu mooy Ismail ibnu Ayyash dafa juum ci wax ji. Wa Ismail ibnu Ayyash hada saduqun fi riwayatihi an ahli baladihi muxtalitun fi gayrihim, maanaam Ismail ibnu Ayyash mi ku dëggu la, ku fiable la bu riwaaya xadis boo xamante ne ci waa dëkkam la ko jëlee, mais bu fekkee dafa riwaaya ci ñeneen ñu dul waa dëkkam, ay njuumte dafay dugg ci ay waxam. Bon, man je pense que souvent boroom xam-xam yi, il aime trop jeter l'anathème sur les catégories wala les tabaqa yu suufee yi. Maanaam dafa am yenn tabaqa yoo xamante ne comme si ils sont tellement intouchables, duñ leen ñemee wax dara, alors que am na yenn problématique yoo xamante ne ni sincèrement, et ça je vous dis en connaissance de cause, sincèrement le problème est beaucoup plus profond et beaucoup plus haut que ñi ñu koy askan. Ci kaw a kaw a kaw la problème bi, ci kaw a kaw lay jógee, sauf que duñ ko wax, dañuy ut kenn ci chaîne de transmission bi, ci ñu nekk ci bas d'échelle bi, ñu jeté leen anathème bi ne ñoom ñooy problème bi. Voilà, ay bouc émissaire la ñuy ut rek. Ñaata nit, ñaata nit, li may wax ni am nañu ko xam ci yéen, ñaata nit ñoom ñoo wax ne dégg nañ yonent bi wax nangam, te fekk Kaabul Axbaar lañ dégg mu wax, mais ils le disent sciemment que ne dégg nañ yonent bi wax ko, seen taalibe jëlee ko ci ñoom. Léegi boroom xam-xam yi suñu ñëwee, dañuy jël anathème bi jeté ko seen taalibe wala seen taalibe taalibe yi, ñu protéger ñooñu. Suivez mon regard. Mu ne wa Ismail yarwi huna an Musa bni Uqba. Ismail, Musa bni Uqba, Ismail dafay riwaaya ci Musa bni Uqba, mu ngi décédé l'an 141 de l'hégire. Wa Musa bni Uqba madaniyun siqa faqih. Musa ibnu Uqba mi Médine la dëkkoon, ku wóor la, faqih la woon. Imaamun fil magazi, ku ñuy roy la ci wàllu xam-xamu magazi. Xam-xamu magazi mooy xam-xamu histoire des guerres, histoire des batailles et yu mel noonu, moom la ñuy wax al magazi. Alors mu ne fa du'ifa al xadiisu bi sababi zalik, maanaam xadis bii ñu wax ne yonent bi nee na jigéen bu gis règle wala jigéen bu gis mbërëk warul jàng dara ci alxuraan, xadis boobu nee nañu c'est pas authentique pour cette cause là, parce que ci ko riwaaya Ismaïl ibnu Ayyash dafa bëri lu muy juum, bu fekkee dafa riwaaya ci koo xamante ne bokkul ci waa dëkkam. Deuxièmement aussi, jëmmi wax ji duwul waxu yonentu, waaye waxu Abdullahi ibnu Omar la. Voilà. Donc désormais bu fekkee am na ay jigéen yoo xamante ne dañ leen a gëmloo woon ne jigéen bu gis règle warul julli wala nangam, xam leen ne yonentu waxu ko. Alors Deuxième exemple bi mooy Jarir Ibnu Hazim al Basri, mu ngi décédé l'an 170 de l'hégire. Ñu ne la siqatun taxayyara qabla mawtihi bi sana, ku fiable la, mais dafa amoon perturbation de mémoire avant muy dee, un an avant muy dee. Lakin awlaaduhu xajabuhu, doomam yi dañ ko nëbb ginnaaw bi mu commencé naax ba nga xamante ne kenn déggul jëlee ci moom. Sauf que moom Jarir Ibnu Hazim mi dañuy wax ne daif la ci xadisu Qataada, bu jëlee ci Qataada Ibnu Daamata Sadusi. Xaaliban boo gisee ñu itlaaq Qataada, Qataada Ibnu Daamata Sadusi la. Mu ne Imam Ahmad nee na daf daan nettali moom Jarir moomu bit tawahumi, daf daan nettali ci ay njuumte yoo xamante ne daf koy askan Qataada, léeg-léeg wax yoo xamante ne duwul waxu yonentu, mu isnaat ko askan ko Qataada, mu askan ko Anas, mu askan ko yonent. C'est souvent de là où je vous dis, il y a plein de choses yoo xamante ne askan nañ ko yonentu te yonentu waxu ko. Plein de choses, plein plein de choses. Parce que problème bi peut-être ci askan wax ji ne saxaabi bi nee na yonentu bi nee na la. Maanaam par exemple ñu ne la saxaabi sàngam nee na yonentu nee na képp ku ngeen gis mu génn ci diina rey leen ko. Xëy na boo xóotaloon sa gëstu di nga gis ne wax jooju jugeewul ci yonentu bi, yonentu mësta prononcé baat boobu noonu, benn waay moo ko wax. Voilà. Wa qad ankara alayhi Ahmad wa Yaxya, Yaxya Ibnu Ma'in la, wa gayruhuma min al a'immati ahadisa mutaaddida yarwiha an Qataada. Maanaam Jarir Ibnu Hazim mi, Imaam Ahmad ak Yaxya Ibnu Ma'in ak ñu dul ñoom, am na ay xadis yu bari yoo xam ne critiqué nañ ko ci, yoo xamante ne daf koy askan Qataada, te Qataada di ko jëlee ci Anas, mu koy askan yonent. Léegi nag demal nga compter ñaata xadis la Jarir Ibnu Hazim askan Qataada, mu askan ko Anas, mu askan ko yonent bi. Keroog maa ngi ci doon wax ak Seydi keroog ci xadisu puissance góor yooyu ñuy wax. Seydi, yaa ngi koy fàttaliku de, maanaam.
Si si.
Voilà, wax ne dañ koo joxoon puissance 30 góor ba da daan wër ay soxnaam ñoom ñëpp ci guddi ak ci bëccëg ci benn sangaay, te loolu ñëw ci Buxaari, wal iyaazu billah. Ba Qataada, maanaam Qataada Ibnu Daama mi, moom moo laaj Anas ne ko awa kaana yutiiquhu, ndax daan na mën loolu? Après mu jox ko réponse bi mu ko jox. Xam nga suñu amoon recul tuuti danañu xam ne maanaam loolu mënul nekk jëfu yonent, mënul nekk waxu yonent. Bu boobaa ñu jël wax ji sànni ko, ba nga xamante ne tey jii ñiy critiquer l'islam wala ñiy critiquer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn jëf yi à travers yenn xadis yi, dootuñu amati luñ ko critiquer. Mais on a vraiment prêté le flanc à travers yenn textes yi ñuy riwaaya. Ba pare suñu boroom xam-xam yi en partie jàppale wuñ ñu, parce que ils ont sanctifié benn génération de personnes, ne la un groupe de personnes ñu ngi nii, lu ñu wax dëgg la, lu ñu bëgg a wax dëgg la, lu ñu xalaat te wax ko dëgg la. Il faut pas les critiquer, il faut pas les regarder d'un autre œil que la sainteté. Mu ne wa zakaru anna baadaha marasil asnadaha, maanaam Ahmad ak Yaxya ak ñeneen ci borom xam-xam yi wax nañ ne am na xadis yu bari yoo xamante ne ay mursal lañ, waaye Jarir Ibnu Xaazim mi moom moo koy isnaad, mooy aksil musnad, mu askan ko yonent. Au lieu mu ne Anas moo wax, mu ne yonentu, mu ne Anas nee na, yonentu nee na. Te xam nga quand on dit Anas nee na, yonentu nee na, dafay am pesanteur, dafay am valeur juridique ci diine. Mais quand on dit Anas kese nee na, boobaa kon comme neex mën nga départ, mën nga sànni wax ji, parce que ça s'engage pas. Alors mu ne fa min haadihi al ahadis, bokk na ci xadis yooyu noonu xadis bu mu jëlee ci Qataada, mu ne Anas nee na benn waay ñëw na di jàpp benn jour, mu jàpp ak ablution, wa taraka ala qadamayhi misla mawdii zufr, maanaam mu bàyyi mu jàpp raxas ay tànkam, waaye mu am benn partie bu toll comme wee te raxas ko. Mu ne bi mu ñëwee yonentu ne ko demal nga defaraat sa njàpp li, demal nga defaraat sa njàpp li. Xam nga façon xadis yu mel nii ñu koy indil jullit bi tout le temps, naan ko yonent bi nee na, yonent bi def na nangam, benn waaye ñëw na yonent bi nee na ko nangam.
Xam ngeen ban résultante lay jóg? Mooy ça va faire de sorte que jullit bi dafay concentré wu trop sur des détails et des futilités plutôt que sur l'essentiel des choses. Maanaam jàpp nga, yow am nga yéene jàpp, raxas nga sa cër yëpp, mais par inadvertance benn partie bu toll nii wala bu toll nii comme catuwe, ñu ne la non, yonent bi nee na waa ji demal nga defaraat sa njàpp li. Donc le musulman, il va venir, il va se concentrer sur les moindres détails plutôt que l'essentiel des choses yi nga xamante ne moom la ñu bëgg ci moom. Mu xam ne njàpp li lim ci soxla duwul nombre de fois bi muy raxas ñetti yoon la wala ñaari yoon la wala 10 yoon, duwul nombre de cër yi muy raxas naka la ko raxasee, waaye jàpp li lim ci soxla mooy yéene set tout court. Julli bi, mu xam ne julli bi lim ci soxla duwul écartement wu tànk yi ndax 1 mètre la wala 30 centimètres la, duwul baaraam bi muy taaya daf ko yëngal wala daf koo taxawal benn yoon, duwul dafa teg loxoom ci dënnam wala daf koo yor, duwul dafa gëmm wala dafa xool fi muy sujjóot wala dafa teen. Tu les vois souvent, tu vois les borom xam-xam là, ils détaillent sur ça, ils perdent leur temps sur ça. Maanaam dangay gis ñoo xamante ne ils prennent un livre de X page di wax ci kuy julli ndax dafa war a xool fi muy sujjóot wala dafa war a gëmm wala dafa war a teen, di wax ci kuy julli ndax dafa war a yëngal baaraamam suy taaya wala daf ko war a taxawal nii, ak booy sëlmal ndax dangaa war a ëlbati sa bopp bi nii, ëlbati ko nii, wala dangaa war a wax asalaamaaleykum. Détail yu sew sewaan yu ñàkk fayda yooyu noonu ci la ñuy nekk di ci nekk suba ak ngoon, ku dégg bëccëg, ba mu fàtteloo ñu li nga xamante ne moo nekkoon objectifu Yàlla ci lim ñu sant ñu def ko. Façon hadis yu mel nii la. Lii c'est juste benn exemple. Maanaam waa ji jàpp na, bàyyi benn place, benn cër bu toll, te duwul cër bi yëpp la bàyyi sax, mais benn place mawdi azfrin, maanaam benn place bu toll ni catu we. Au lieu ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne moom mooy xikma wu Yàlla ci tashri boobu, on va s'attarder sur jigéen bi ñaata catu karaw moo feeñ ci boppam bi, wala ndax dafa muur boppam bi yëpp. On va s'attarder sur ndax jigéen gi dafa niqaab wala dafa xijaab. Maanaam on a vidé l'islam de ses substances yi nga xamante ne moom la Yàlla bëggoon ci ñun, et on est resté sur des détails, bàyyi ñu ak benn coquille bu vide. C'est pourquoi tu vas voir jigéen ñoo xamante ne ni moo dàq muuru ci kaw suuf, maanaam dafay muuru ba weewam du feeñ, mais bu jëfee nga ne cëm, bu waxee nga ne cëm. Maanaam dana muur li ko daggee ci karaw boppam bi ba ci weewu tànkam bi, mais rusul jëw bu wéetee, rusul def lu bon, rusul rey jëkkëram sax su ko mënee, rusul toroxal jëkkëram ak yeneen yu baree bare. Jikko yu bon yi muy nekk, bu ko jëfee nga ne cëm. Da ngay gis góor goo xamante ne nii moo dàq cëkkal tubay wala guddal sikkim wala ngandal dara wala whatever, bu dee kuy téye kurus la, mais rusul fen, rusul mooy Yàlla, rusul jëw, rusul yàq moroomi jullitam, rusul. Te foo ko gis mu ngi téye socc bu toll nii diggante Kër Massar ak Cap Skirring, kër làmmiñ bi saay bu waxee fen la wax, saay bu taxawee mu ngi saaga ay moroomi jullitam di leen yóbbu safara. Waaye foo ko gis moom mu ngi téye socc bu toll nii inama sabilu moom di ko dugal ci, parce que pour moom loolu mooy ismullah. Maanaam tu vois des gens yoo xamante ne, Seydi, keroog yónnee naa la benn vidéo, benn kilifa boo xam ne génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Maanaam il s'attarde sur ndax sikkimam dañ ko war a wat wala dañoo war a jël bakkanam. Maanaam il préfère ñu jël bakkanam plutôt que ñu wat sikkimam. Sikkim nga wat ko, il préfère mu ne nga jël bakkanam. Xaw ma ndax gravité lu mel noonu nit ñaa ngi koy seetlu. En fait, bakkanu doomi aadama nu mu fooree, le fait même d'avoir ces idées là dans la tête, bakkanu doomi aadama nu mu fooree, yow nga nar a tayle sa bakkan pour buñ wat sa sikkim, parce que li ma ci déggee mooy gëmloo nañ la sikkim mooy ismullaahil azam, maanaam sikkim moo gënal Yàlla sa bakkan bi yow. Te ku toll foofu, ku dem ba xelam toll foofu, mooy ne kooku sikkim moo ko gënal am xushuu ci julli. Il va plus se concentrer sur ndax wat na sikkimam ak longueur sikkim bi plutôt que Yàlla bi muy teewlu ak dëkkandoom bi muy rafetal jëmee ci ñoom ak bienfait yi muy produire pour l'humanité. Il va plus se préoccuper sur sa barbe. Je suis vraiment désolée, mais souvent je pense que les musulmans dañu soxlawaat ñi def ndëpp, Ci seen déggin. Te wallahi, wallahi, boo xóotalee sa jàng dëgg, di nga xam fi source problème bi jógee. Da ngay gis nit koo xamante ne nii moo dàq yéeféerloo ay moroomi jullitam, moo leen dàq yóbbu safara, moo dàq xas ay wàllu Yàlla ak ay nit ñu baax, même bu ñu nekkul ay wàllu Yàlla. Fu mu toog, diw sàngam nangam, diw sàngam nangam. Mais pour moom, li koy wan ne nit ku baax la mooy buy jàng aaya bi, il faut mu, même bu nekkee ci digg wax, war a jàng benn aaya, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, maanaam il faut mu def benn pause de quelques secondes pour neexal baat bi, pour doog a continuer quoi. Pour c'est quoi ça? C'est quoi ça? Sérieusement, maanaam da ngay gis nit kuy wax normal, il parle normalement, il suffit mu ñëw war a citer benn aaya rek, nga dégg mu pause, yaa ayyuhan naasu qaalu, maanaam c'est du n'importe quoi en fait, c'est du n'importe quoi, ngeen baal ma, mais c'est du n'importe quoi. Te xam naa ne li may wax ni yéen ñëpp xam ngeen ko, chaque jour ngeen dégg ko. Koo xamante ne bi mu commencé wax ji ba bi muy pare, li mu wax 99% du dëgg, di sosal ay moromi jullitam, di leen yéefeerloo, di tasaare mbañeel ci xolu jullit ñi. Waaye il va être très minutieux ci buy jàng benn aaya, mu neexal xayni beeg idgham bi ak gunna bi. Afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Après mu doog a continuer, yéeféer yi, yéeféer, bidaa, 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 jahannama, safara. Yàlla nee la dama bind dund ak dee pour examiner leen, qui d'entre vous est le meilleur en bonne œuvre, kan moo gën a mën a jëf lu baax ci yéen. Waxul kan moo gën a mën a neexal baat, waxul kan moo gën a mën a guddal sikkim, waxul kan moo gën a mën a rëy soccu, waxul kan moo gën a bëri niqaab wala kan moo gën a voilé wu. Maanaam xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, qui d'entre vous est le meilleur en bonne œuvre. Et on a jeté derrière nous jàngale Yàlla yooyu noonu, dem préoccupé suñu bopp. Kii julli ki, maanaam boo nekkee ak nit ki ci jumaa ji sax, moom mu ngi xool ndax seen mbagg yi laalante na. Pour moom seen mbagg yi bu laalantewul, amu leen julli yéen ñaar ñëpp. Dañuy tëncalante seen mbagg yi suñuy julli sous prétexte que bëgguñu seytaane dugg, mais seytaane mu ngi fees dell ci seen xol yi. Ndax buy sëlmal, bu paree dem nekk ci doomi aadama ya ñii mu rey. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëralal nañ ko x xale ñu rey leen, muy xool. Façon yu mel nii la, façon xadis yu mel nii la, moom mooy indi idéologie yu mel noonu. Maanaam yonent bi wane ne c'était quelqu'un buy préoccupé ci ay détails, ay raxasal sa catu wee bi yeeg daggal sa catu karaw bi xaw a gudd ak écarter sa tànk yeeg. Yonent bi nekkul woon ci loolu, sincèrement. Sa mission était beaucoup plus sublime que ça, beaucoup plus importante que cela. Voilà. Alors naw rabe, quatrième, baal leen ma ci parenthèse bu yaatu bi. Quatrième xaaj bi mooy ñi nga xamante ne ni dañuy am xadis yoo xamante ne dañ koy tadif ci yenn thématique yi wala si yeneen thématique yi. Man du'ifa xadisuhu fi baad al mawduaat duna baad, ñi nga xamante ne seen xadis yi dañ koy tadif, buñ indee xadis ci benn thématique, ça peut être authentifié, buñ indee xadis ci beneen thématique, ñu ne c'est pas authentique. Mu ne yaqa'u zalika fi ruwaati allazina taxassasu wa afragu inaayatahum li nawin muayyanin min abwaabi alxadisi aw alulumi al uxra, summa taaradu li gayri ma taxassasu bi. Maanaam loolu généralement dafay arrivé ñi nga xamante ne ni dañu spécialisé wu ci benn xeetu xam-xam, dañu spécialisé wu ci benn xeetu xam-xam ba pare, ginnaaw loolu ñu ñëw dugg ci beneen xeetu xam-xam boo xam ne bokkut ak seen spécialité cosaan. Mooy comme li ma joxe exemple sànq, nit koo xamante ne nii par exemple ci jurisprudence la spécialisé wu, ñëw bëgg a wax ci wàllu xadis wala ñëw bëgg a wax ci wàllu technologie nucléaire. Nit koo xamante ne ci wàllu finance la spécialisé wu, ñëw bëgg a wax ci benn valise nucléaire wala ci benn missile nucléaire wala armada nucléaire. Donc forcément dafay indi problème, dafay indi man taxaddasa fi xayri fannihi ata bil ajaib, man taxaddasa fi xayri fannihi ata bil ajaib. Voilà. Wala Waaw, comme Albani xam ngeen, c'était un horloger quoi, boo xamante ne dafa spécialisé woon ci defar montre, mu ëlbatiku reconvertir, ñëw ne dafay nekk ci wàllu xadis. Waaye voilà, valise nucléaire Alpha Condé. Auzu billahi mina shaytaani rajim. On continue. Yàlla dafa njaboot. Mu ne bokk na ci ñooñu, bokk na ci ñu mel noonu, kaman taxassasa bil qiraati duna sunan, misla Asim Ibnu Bahdala al Kufi al maaruf bi ibni Abi Nujud wala bi Abi Nujud. Maanaam Asim Ibnu Abi Nujud wala Asim Ibnu Bahdala bi ñuy wax Abu Nujud al Kufi, dafa spécialisé woon ci wàllu qiraa. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Dafa spécialisé woon ci wàllu qiraat yi. Léegi nag mu ëlbatiku di riwaaya ay xadis. Léegi ñu ne bu fekkee nit ki dafa spécialisé wu ci benn matière wala beneen, généralement su waxee ci matière bu mu spécialisé wul, mën na wax loo xamante ne c'est pas très authentique. Voilà, maanaam da ngay gis koo xamante ne nii dafa spécialisé wu uniquement ci wàllu transaction bancaire, il va venir te parler de mallette nucléaire wala centrale nucléaire wala station spatiale. Nga gis koo xamante ne ni il est seulement spécialisé ci wàllu xalaal nag xaram la, et il va venir vouloir te parler ci wàllu usulul fiqh wala ci wàllu tawxid ak yu mel noonu, wala ci wàllu xadis nga xam ne lu compliqué la. Alors xaafis ibn kii kon Asim Ibnu Abi Ibnu Bahdala, dañuy wax ne imaamul quraa wala imaamul qiraa al mashhur. Ibnu Xajar wax na ne saduqun lahu awhaamun xujjatun fi l qiraa. Qiraat yi xam ngeen ko, xam ngeen lan la ñuy wax qiraa, n'est-ce pas? Mooy façon jàngi ni ñuy jàngee alxuraan. Et by the way, xaw ma ndax yéen a ngi koy seetlu, mais les musulmans aujourd'hui, pour jàng alxuraan, tu vois des gens yoo xamante ne ils en font même des spécialités dans les universités. Ngay gis université yoo xamante ne dañuy am ay kulliya, maanaam ay faculté yoo xamante ne qiraat yi la ñuy jàngale, wala ay matières yoo xamante ne jàngu qiraa la. Nga dégg ñu ne la qiraatu saba, les sept qiraa wala les 10 qiraa wala yu mel noonu. En réalité, waa TikTok bi, yéen a ngi may dégg bu baax ngir Yàlla? Bu fekkee yéen a ngi may dégg, bàyyi ma ngeen def ma signe. Voilà, son bi dafa mel dafa xaw a dem kay. Dafa am benn mbokk bu nekk fii, mu maanaam mu ngi may gis maa ngi live, mais mu ngi woote. Gars yi dañu baax trop, dañu baax trop. Dañ lay gis nga nekk di live, mais saboté. Xaw ma seen xel moo toll foofu. Il faut ñu boole leen ak Alpha Condé wala Aziz, ñu yónnee leen ci valise nucléaire. Bu fekkee yéen a ngi may dégg, ñu continuer, wala sinon ñu xaar tuuti mu coupé, parce que yéen a ngi dégg wala. Baal leen ma de, wallaay man rek maa xam ne may reetaan te bu ma ko kenn laaj ngir Yàlla, jàpp leen ci rek. Su ngeen ko déggoon di ngeen ko, su ngeen ko xamoon di ngeen ko rey 6 fan. C'est bon, voilà, on continue. Donc dangay gis musulman yi tey dañuy préoccupé wu ci wàllu qiraat yi, naka nga war a jàngee aaya bi, naka nga war a jàngee aaya bi, alors que en réalité boo toppee chaîne de transmission yi ñuy indee qiraat yooyu, amul benn bu ci wér en fait. Amul benn bu ci wér, maanaam amul benn bu jugee ci yonent bi, amul benn bu jugee ci yonent bi.
Seydi, après nga wax ñu yow li nga ci xam, parce que dafa mel ni am nga ci tuuti notion. Mais sincèrement, sincèrement, bu ngeen di jàng alxuraan, lii c'est un conseil que je vous donne, bu ngeen di jàng alxuraan, concentrez-vous sur maanaawu alxuraan bi ak message bi leen di Yàlla bëgg a jox, mais pas baat sàngam naka nga koy prononcer wala xaraf sàngam naka nga koy prononcer. Ça n'a aucun sens. Maanaam nit ki doo génn àdduna, nit ki du génn àdduna mukk dem ci Yàlla, Yàlla di ko laaj xaraf bi naka nga ko doon prononcer wala naka nga doon neexalee sa baat bi. Par contre dina la laaj naka nga doon jëfee atte bi wala naka nga doon jëfee atte bi. Voilà. Donc ngay gis ñoo xamante ne sax ay imam lañ leen di tuddee ci wàllu qiraat yi, xaraf bi nangam nga koy jàngee, xaraf bi nangam nga koy jàngee, ba ci yéeféerloo léeg-léeg ay nit banaan bu nit jullee ci ginnaaw diw sàngam koo xamante ne dafay jàng façon version qiraa sàngam, kooku julleem validul. Ñaareel bi, loolu mooy premier sabab bi, ñoo xamante ne dañoo am seen spécialité, ñu ëlbatiku dem ci beneen matière boo xamante ne wala beneen domaine boo xam ne duwul seen spécialité. Man par exemple, auzu billahi min kalimati ana, mais man damay éviter souvent, très souvent damay éviter di wax ci domaine boo xamante ne ni maîtriser wu ma ko trop, parce que xam lépp Yàlla rek ko moom. Mais bépp domaine boo xam ne duwul sama domaine, par exemple comme wàllu médecine ak domaine yu bari, maîtriser wu ma ko, donc du ma ci wax. Soo ma ci laajee damay lay Oustaz Barham Diop, dama jàngee ci moom leçon bu mel noonu bu ama am solo. Benn jour dafa toog ci benn émission bu ñu ko invité woon, yaakaar naa Diine ak Jamono la woon suma juumal. Jamono jooju Diine ak Jamono mu ngi nekk dëgg-dëgg Diine ak Jamono. Sidy Lamine invité ko, invité woon benn nutritionniste aussi ak yeneen borom xam-xam, ñu doon waxtaan ci wàllu weeru koor ak li ci aju ak naka la jullit bi war a comporté woo ci weeru koor. Léegi bi ñu ñëwee ba ci wàllu tàndarma bi ñuy lekk, Sidy Lamine am lu mu laaj oustaz. Oustaz ne ko: "Ah, wax dëgg, duma wax ci wàllu lekk ak valeur nutritionnelle bi tàndarma am, sachant que koo xamante ne spécialité moo loolu la, mu ngi fi toog. Donc question bi, su ma sañoon nutritionniste bi tontu ko." Xoolal maandute bu mel noonu ak oustaz Barham Diop fi mu toll ci xam-xam, mais il a préféré laisser la question ci médecin nutritionniste bi nga xamante ne moom ci wàllu lekk ak ferñeent yi nekk ci lekk moom la spécialisé wu. Bu doon suñ jamono ji la, benn bàyyi an ngay gis mu toog, question boo ko laaj ci tàndarma mu ne dina la ko tontu, bu paree loo ko laaj ci pomme mu ne dina la ko tontu, bu paree loo ko laaj ci tubéy bu cëkk mu ne dina la ko tontu, bu paree loo ko laaj ci kurus ak turu Yàlla mu ne dina la ko tontu, bu paree loo ko laaj ci maqaama Yàlla yi ak xutbaaniyatu ak xalifa Yàlla mu ne dina la ko tontu, bu paree loo ko laaj ci centrale nucléaire ak valise nucléaire mu ne dina la ko tontu, bu paree loo ko laaj ci wàllu enjeu sécuritaire mu ne dina la ko tontu, bu paree loo ko laaj ci wàllu politique ak faits sociétaux mu ne dina la ko tontu, bu paree loo ko laaj ci diggante Diomaye ak Sonko mu ne xam na ko. Les toutologues mooy les mollahs de samedi la, xawma les mollahs du dimanche. Voilà, on a ce problème là dans ce pays. Et dégg naa benn waaye bu wax lu am solo ci diggante astronautes yi nga xamante ne wala scientifique yi nga xamante ne ni ñoom ñoo collaboré ak yeneen borom xam-xam ba defaral Sénégal satellite am bi ñu envoyé. Bizarrement, tey jii boo laajee 50 Sénégalais wala 100 Sénégalais, boo leen laajee turu boroom xam-xam yooyu nga xam ne ay Sénégalais la ñuy collaborer ak ñeneen defaral Sénégal satellite am, xëy na peu de gens ngay gis ñu leen xam. Mais tey jii boo laajee Sénégalais yu bari kan mooy woykat bi gën a siiw ci Sénégal, xam nañ ko. Kan mooy fecckat bi gën a siiw ci Sénégal, xam nañ ko. Kan mooy saagakat bi gën a ñaaw làmmiñ ci Sénégal, xam nañ ko. Voilà. Alors ñaareelu cause bi mooy aw kaman taxassasa fi siirati aw taarix masalan, wala misl Muhammad ibn Ishaq, koo xamante ne dafa am taxassus, dafa spécialisé wu ci wàllu siira ak ci wàllu taarix. Lan mooy différence entre siira ak taarix? C'était une question buñ mësoon a jàng fii. Yéen ñi nekk ci plateforme bi, mën ngeen ubbi seen micro bu fekkee am na ku ma ci mën a fàttali luñ ci jàngoon. Quelle est la différence entre siira ak taarix? Yéen ñi nekk ci TikTok bi ak ci Facebook bi tamit, bu ngeen xamee réponse bi, bind leen ko s'il vous plaît. Allez-y. Quelle est la différence entre siira ak taarix? Lamine, Seydi, Aliou, ku fi nekk ci yéen mag? Quelle est la différence entre siira ak taarix? Bu leen ma rusloo waay, jàngoon nañ ko de.
Yaa si di jàngoon nañ ko kay. Xam naa ñoo commencé fàtte rek.
Centrale nucléaire yi la. Lamine, jàngoon nañ ko de, lan mooy différence entre siira ak taarix? Aliou, Abdoulaye.
Jàngoon nañ ko de, lan mooy différence entre siira ak taarix, Aliou? Abdoulaye. Allo.
Allo, naam.
Waaw, siira mooy mboolem loo xam ne dafa jëm ci nettali ci yonent bi. Taarix moom day boole maanaam li yonent bi indi, doxee foofu, maanaam balaa yonent bi ñëw ba maanaam suñ jamono yu mujjee yi daal, wala lu ko jege daal.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Abdoulaye.
En fait, siira, c'est plus la biographie, en fait. Par contre, su fekkee taarix nag, c'est plus histoire bi dans sa généralité, quoi.
D'accord, jërëjëf. Aliou, bu fekkee jàppul wala maat. C'est bon, c'est bon, on continue. Alors, bu ñu waxee siira ci istilaax, mooy lépp lu aju ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci istilaax laa wax, bu ñu ko waxee mooy lépp lu aju ci dundu yonent bi. Bu ñu waxee taarix, mooy histoire de façon globale. Donc taarix moo gën a yaatu, siira moo gën a spécifique. Taarix mooy kër gi, siira mooy néeg, ay néeg la wala appartement la ci biir kër gi. Léegi nag, bu dee ci langue arabe la, bu ñu waxee siira zatiya, mooy biographie wu une personne. Bu ñu waxee taarix, mooy dundam lépp, pas seulement biographie am ak trajectoire am, mais dundam lépp ak li ci aju ba ci lu ko wër. Da ngay dégg léeg-léeg ñu ne la siira zatiya, c'est la biographie de la personne. Mais bu ñu waxee siira itlaq ko noonu, comme fii, as siiratu mooy maa yaxussu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, wa taarix huwa a'ammu wa ashmalu. Voilà. Donc da ngay gis téere taarix yi dafa am, mais dafa am téere yoo xam ne téere siira kese la. Exemple comme siira nabawiya bu Ibnu Ishaq wala bu Ibnu Hisham wala bu Almahalli wala bu Waaqidi wala yu mel noonu. Doo fa fekk taarixu yonentu Yàlla Nuux, doo fa fekk taarixu yonentu Yàlla Luut, doo fa fekk taarixu waa Faris wala yonentu bi la ñuy wax. On commence par le prophète, bu prophète bi génnee àdduna, foofu lay yem. Léegi nag, bu dee téere taarix la, moom généralement même dañuy commencer avant le prophète, dañuy commencer avant le prophète et épisode prophète bi benn pàcc la ci doon, et après le prophète dañuy continuer ci xulafaawam yeeg taarixul islam ba ci buur yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw. C'est bon? Donc ñu ne la Muhammad Ibnu Ishaq mooy ki ñu doon wax démb, Muhammad Ibnu Ishaq Ibnu Yasaar, saaxibul magazi wa huwa imaamun fiha. Qaala anhu Ibnu Xajar innahu saduqun yudallisu wa rumiya bitashayuci wal qadar. Ñu ne Muhammad Ibnu Ishaq, Ibnu Xajar wax na ne ku dëggu la woon, saduq la woon, yudallis, waaye dafa daan def tadlis, te wax tuumaal nañ ko tashayu ak qadariya, maanaam pas-pasu qadariya. Alors, on en a parlé hier, jarul ma ci dellu si waat. Vous connaissez ce que c'est Muhammad, qui est Muhammad Ibnu Ishaq ak lan laa jàpp ci moom. Wax nañ ci démb bi ñu coupé live Facebook bi ak TikTok bi, jarul ñu koy répété waat. Alors, ñaareelu misaal bi mooy Sayf ibnu Omar at-Tamimi. Voilà le gros poisson. Sayf ibnu Omar at-Tamimi mu ngi décédé l'an 200 de l'hégire. Kan moo ko xam ci yéen? Kan moo xam Sayf ibnu Omar? Bu fekkee am na ñu ko xam, ba ci yéen ñi nekk ci live bi, bind leen ko. Kan moo ko xam ci yéen? Voilà. Est-ce que xam ngeen ne cette personne là, ce gars là, Sayf ibn Omar, bëri na histoire yoo xamante ne ni tey jullit ñi gëm nañu ne lu am la wala lu amoon la, te fekk kenn kii kese moo ko inventé? Maanaam ay mythe la yoo xamante ne légende yoo xamante ne waa ji moo ko inventé. Est-ce que xam ngeen loolu? Waxuma la ay histoire ak ay fait sax, mais ba ci ay nit, ay personnages yoo xamante ne mësuñu exister dans la réalité, mu inventé leen, attribuer leen ay rôle dans l'histoire. Vous pouvez me donner un exemple?
Mën ngeen ma jox exemple ci lu Sayf ibn Omar inventé? Voilà, Sayf ibn Omar, est-ce que xam ngeen histoire bi ñuy wax Qaqa ibn Amr at-Tamimi? Qaqa ibn Amr, Sayf ibn Omar bi moo ko inventé, moom rek moo ko xam personnage yu Qaqa ibn Amr. Yaakaar naa joué woon nañ ko fii, yaakaar naa joué woon nañ ko fii benn série ci weeru koor bi, ba am na benn télé fii ci Sénégal bu ko tegoon, ñu naan saxaaba yonent bu tudd Qaqa ibn Amr. Qaqa ibn Amr mësul exister, ça je vous le dis. Ñaareel bi, Abdullahi ibnu Saba wax ne, ça c'est grave, maanaam wax ne am na benn waay boo xamante ne il avait vécu ci époque bu après prophète bi, benn juif la woon bu converti wu ci l'islam, ñëw Médine, jaxase saxaaba yi seen biir ba ñu xeex baray Seydina Ousmane. Après moom moo ñëw ne Seydina Ali mooy Yàlla, c'est lui qui est à l'origine de la création de chiisme ak yu mel noonu. Abdullahi ibn Saba moomu, Sayf ibn Omar mii moo ko inventé. Maanaam histoire bi nga xamante ne l'histoire maquillée et romancée bi nga xamante ne moom la ñuy nettali ci diggante saxaaba yi ne noonu la affaire bi menoon après le prophète, c'est celui-là qui est derrière ça. Histoire romancée bi laa wax nag, waxuma histoire vraie bi. Histoire vraie bi, c'est beaucoup plus complexe que ça, beaucoup plus complexe, mais l'histoire romancée, waa ji moo ko inventé. Voilà une personne boo xamante ne ni boroom xam-xam yi wax nañ ci moom ne zindiq la woon, kazzab la woon, ainsi de suite, ainsi de suite. Et pourtant wallahi bëri na ay histoire yu jullit ñi di imaginer tey seen gëm-gëm, jàpp ne lu am la woon. Fenkat bi moo ko fenoon, ngeen bal ma ci kàddu fen gi, mais moom moo ko kii. En fait lu ko jaral loolu bokk na ci, xam nga arab yi dañu amoon lu ñuy tuddee xamiya ci seen xeet. Par exemple ku bokk ci famille Thiamène, benn Omar Thiam bu bokk ci famille Thiamène dafay bëgg bu ñuy nettali histoire kenn du ci ëppale famille Thiamène. Lépp lu mu mën a inventé ba gën a yëkkati famille Thiamène, wane ne ay héros lañu woon, tout simplement parce que am na problème ak ay biteyeen, voilà, ay Cissé Cissé. Donc il va tout faire pour glorifier ak redorer image yu sa famille ak le nom de sa famille. Léegi nag Sayf ibn Omar mi dafa bokkoon ci giir bu ñuy tuddee Banu Tamim. Banu Tamim dañu amoon, ils avaient beaucoup de problèmes en fait, il y a beaucoup de complexité dans l'histoire ak benn complexe d'infériorité bu ñu amoon. Donc il fallait coûte que coûte leur donner un rôle important ak créer leen ay personnages imaginaires pour wane ne ñoo def nangam, ñoo def nangam, ñoo def nangam. Voilà, loolu bokk na ci cause yi en fait. En tout cas réeral na jullit ñu bari te yàq na lu bari ci lislaam loo xamante ne golo yàqu ko ci tool. Malheureusement nag ñi nga xamante ne xàmmeewuñ janj ak joor dañuy jël yu bari ci yi muy wax, parce que itam wax ji comme lu yàgg la. Bu ngeen xoolee mu ngi décédé l'an 200 de l'hégire, donc début wu troisième siècle. Wax ji dafa enraciné wu ci biir suuf si, nit ñi di ko toxal de génération en génération. Tey ji ñaata jullit ñoo lay gëm buñ gisee ñu joué benn série, nga ne leen personnage bi ñu joué ci série bi mës a exister? Ñaata jullit ñoo la ci gëm? Sauf ku am xam-xam dëgg wala koo xam ne jàngkat la, xam ne lan mooy rigueur intellectuelle, moom moo lay mën a gëm. Mais bu dul loolu, kenn koo wax dafay jàpp ne yow dangay kii rek. Voilà. Alors bokk na ci ñu mel noonu Najih ibn Abdurrahman as-Sindi Abu Ma'shar, mu ngi décédé l'an 170 de l'hégire. Waa Facebook bi, waa TikTok bi, est-ce que duma leen couper? On doit censurer li des la. Ma xool ñaata minute laa leen may tey. On a fait combien de minutes?
On a fait 52 minutes, donc nañ leen censurer.
53 minutes, Seydou.
43.
53, 53 minutes.
53, baax na. Donc xaaral ma coupé leen, ma continuer ak sama élèves yi moo gën. On se donne rendez-vous incha Allah samedi prochain, incha Allah taala. Merci d'être là et merci d'être venu. Bu leen jaralee rek ngeen inscrire, incha Allah ñu continuer ensemble. Sinon, ça fait un plaisir. Merci.